Mu ne abaa an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtada'in minhu wa muxtatami yawmun tafarraqa fiihi al-fursu annahumu qad unziru bi hululil bu'si wanniqami wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadi'un ka samli ashaabi kisra ghayra multaimi wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wannahru saahil ayni min sadami wa saa saawata an xaadat buhayratuha rudda waariduha bil xayri fi nadami. Jàng lool, lool doy na. Mu ne abaana biral na mawliduhu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an tiibi unsurihi ci teyeg cosaanam. Mu ne yonent bi nu juddum demee, da nga xam ne ku Yàlla tànn léppam la, cosaan lu sell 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 la ko Yàlla defal. Yaa seet leen, yaa xoqalaaw unzuro, yaa kay leen seet, tiiba mubtadain teyeg njëlbeen, minhu ci cosaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa muxtatamin ak teyeg mujj. Mu ne yéen ñi am xel, settantal leen askan wi fam dalee ba fam xemi, ay góor ñu sell ak ay jigéen ñu sell rek ngay gis. La ko dalee ci Adama ba ci Abdullah, la ko dalee ci Hawa ba ci Amina, yëpp ay góor ñu sell ak ay jigéen ñu sell rek ngay gis. Mooy ni juddum demee, da nga xam ne ku Yàlla mos di tànnal la, ku Yàlla mos di tànnal la rek. Waaw. Moo tax man nga seet askanam li ko dalee ci Adama mim dalee ba ci Abdullahi mim mujj ci góor ñi, wala nga seet ci Hawa mim dalee ba ci Amina mim mujj ci jigéen ñi, ñépp ñu baax lañ. Min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasafihiina. Mu ne yonent bi askanam ñépp ay jaamukat Yàlla lañ, waaye nitu caaxaan newuñ. Waaw, min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasafihiina. Boo jàng Mamadou Nasabi, da nga ko ca jàng, dégg nga? Min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasafihiina. Boo demee ca Mamadou Nasabi, da nga ko ca fekk, dégg nga? Wala abaana biral na mawliduhu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an tiibi unsurihi ci teyeg cosaanam. Juddum xamee nga ci ni cosaanam sellee. Yaa kaay leen seet tiiba mubtada yi teyeg jëlbeen minhu ci cosaanal yonent bi wa muxtatamin ak teyeg mujj. Askan woowu seet leen fam dalee ba fam xemi. Buy ci góor ñi, diggante Adama ba Abdullah, ñu sell rek ngay gis. Buy ci jigéen ñi, diggante Hawa ba Amina, ñu sell rek ngay gis. Yow mun bis la bu xam ne tafarrasa settantal na fiihi ci bis boobu alfursu waa Faris ne annahum naka ñoom qad unziru waa def na leen bi xuloolil buusi ci wàcceg weñsu wanni xame ak i mbugal. Fursu dafa nekkoon pays bu ràññeeku ci jaamu xërëm. Ñoo te yàgg ca lool itam, amoon ay mbir yuñ gëm lool te mosuñ caa gis ak jàllar beku. Bisu keroog nag mu am mbir yu bari yoo xam ne gis nañ ko, miinuñu ko woon. Waaw, bisu keroog mu am ay mbir yu bari yuñ gis yoo xam ne miinuñ ko woon. Mu doon mbir yoo xam ne daf leen di wan ne sallaaw li ñu nekk muy jaamu xërëm ak ràppate dana ci mos a wàcc, ak far dana ci mos a wàcc. Yow mun bis la bu xam ne tafarrasa settantal na fii ci bis boobu alfursu waa Faris ne annahum naka ñoom Xadun ziro waa def na leen. Bi xuloolil fuusi ci wàcceg weñsu. Wanne xame ak i mbugal. Bisu keroog waa Faris xam na mbir yuñ gis muy yu leen di jàjji, da leen xamal ne yu leen di waar, da leen xamal ne jàjji ci jaamu xërëm moom jot na, jaamu xërëm du luy wéy. Wa baata fanaan na iwaanu Kisra, iwaanab Kisra ba, bildinab Kisra ba. Wowate moom mun sadion aji fett la. Ka somli asaabi Kisra, ni ki tasaaroog mbooloom Kisra ma, xeera multahimin, mbirom duumu aji dajeeti. Maanaam ku mosa moom Fursu rek, Kisra lañ lay wax. Ku mosa moom Misra rek, Firawna lañ lay wax. Ku mosa moom Ruum rek, Kaysar lañ lay wax. Ku mosa moom Himyar, Tuba lañ lay wax. Ku mosa moom Turk, Xaaxaan lañ lay wax. Loolu moo tax Kisra yi bëri na ñaan Akasira, Firawna yi bëri ñaan Farahena, Tuba yi bëri ñaan Tababi'a, Kaysar yi bëri ñaan Xayasira ba mu àgg. Firawna bi ngay gis Alquran di tudd, te mooy ki dajalante woon ak yonent Yàlla Muusa, mu ngi amee woon weneen tur, waaye tur woowu turu barab bala woon rek, bañ xamee ko ko Alquran di ko tuddee tur wañ ko xamee rek, waaye xamoon na weneen tur bu bokk rek Firawna. Yonent bi muy juddu booba kéeri Fursu Anu Sarwaat la tudd, waaye li nga xam ne ku moom Fursu Kisra rek lañ lay wax, dafa tax ñu daan ko wax Kisra. Kon dafa tabaxoon benn tabax bu xéeme xéeme, ndig rek bëgg a dëgëral jaamu xërëm bu baax. Mu nekk tabax goo xam ne dëgëraayam xàgg na ci mënoo cee gor benn pikk ba mu jeexital ca. Keroog juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax tabax boobu mbiram yëngu na ba mu fett fukki keno ak ñeent daanu ci. Te kaana binaan muhkaman la tu'assiru fihi al-fu'uusu. Te tabax bu dëgër la woon boo xam ne boo ci dooroon pikk du ko yëg. Te nga wax te ñu ne kaana binaan muhkaman la tu'assiru fihi al-fu'uusu. Lu ëpp doole pikk moo ko gor, te mooy dëgg gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ci, moo tax itam mu fett. Waaye bu doon pikk rek du fett mukk. Gis nga ko bu baax a baax. Mu ne tabaxab Kisra ba fett na, na seen mbooloo ma tasaarooyee, ñoom waa Fursu yi yëpp di ay waade yuy wane ne jaamu xërëm luy jeex la. Gis nga ko bu baax a baax. Sarat basairu bil haadi wa mawlidihi fi sharqi wal garbi masra nuuri fi zulami. Mu ne keroog juddu Yonent bi foo aw ci sarq ak foo aw ci xarbu yi bégle ne xéwal gu rëy ngi ñëw ak de waade de xam ne ne jaamu xërëm dana jeex. Niñ doon feeñee ci gox yi mu ngi mel ni leer de feeñee ci lëndëm. Taxattafat muhaja taaxiina min arabin wa tayyarat anfusal baaxiina min ajami. Mu doon loo xam ne ñii dund ci bax yi de wax arab ak de wax lu mooy arab, ñëpp gis nañ lu leen jàjji. Wa qayadat surafal iwaani fansadaat. Mu doon bataay yoo xam ne moo dal ci kaw iwaanu Kisra, boo ko defee mu perte ay kenum daanu min sadmatil haq, ndax dëgg ko gor, la min sadmatil qudumi. Waaye bu doon xëddoom rek, pikk rek du daanu. Mu ne bu doon pikk rek du daanu. Wa qayadat surafal iwaani fansadaat min sadmatil haqi la min sadmatil qudumi. Mu ne bu doon pikk rek du daanu. Wa baata fanaan na iwaanu Kisra, bildinab Kisra ba. Wa huwa te moom munsadi'un aji fett la ka somli asaabi Kisra, ni ki tasaaroog mbooloom Kisra ma, xayra multahimin mbirum duumu aji dajeeti.
Amoon nañ sawara woo xam ne taxal nañ ko de ko jaamu, mu am 1000 at mos dafay benn yoon. Kera juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mbireen gis te miinuñu ko, fay ak safara woowu. Amoon nañ yolle woo xam ne daan nañ ca rootee, xam ne 1000 at mosuñoo nemmeeku ci moom ngacci. Kera juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom waa Furs bokk na ci lañ gis miinuñ ko, ngacceeg yolle yooye. Mu ne wan naaru seen safara bi, ñoom waa Furs safara wañ taaloon doon ko jaamu, mu am 1000 at mos dafay xaamidatul anfaasi, aji fay ju noyyi la, min asafin ngir njàqare alayhi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bisu keroog safara woowa dafa fay, loolu ci yéen gis te miinuñ ko la. Wan nahru seen sewde wa, sewde wañ daan rootee seen yol ndewa, mu am 1000 at mos da ngacci, saahil ayni aji dal ci sewnde la, min sada min ngir jàqare salaw de mosul dafa ngacci. Wa saa naqadina saawata gaayi saawa yi an xaadat buhayratuha ngaccak seen buhayra ba, seen rootukaay bañ daan rootee. Bisu keroog ñoom waa saawa rootukaay booba dafa ngacci, mu nekk mbir mu métti, mbir mu doy jaaxle, ndax lan dana indi mar ak itam miinuñ ko woon. Wasaa naqadina saawata gaayi saawa yi an xaadat buhayratuha ngaccak seen buhayra ba. Waru date delloo waariduha aji root buhayra bi bil xaysi ci mer xiina doomi a waxtu ba mare. Moo tax bis la bu xam ne métitu xol ak mar ak jëmm moom lañ boole. Baax na boo beneen yoon insha Allah. Ana bana so dunya akili fan du dajee ngeen ni ñu jàng. Arju wa amulu an tadnu mawaddatuha wa ma ixaadu.